Asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na ba teg 2 simili. Xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Xibaar bi, L'Observateur moom moo ko wax ci journalu tey jile, mu di Ousmane Sonko mi ñu ne mënatul bokk ci élection te mënul a votel kenn. Ñu ne dogal bi nag lu yàgg dara dinañ ko jébbal moom maire bu Ziguinchor, waaye yoon may na ko ay yu muy jaar ci ay pexe ngir fexe ba loolu mën a bañ a antu. Démb ba léegi coalition Yewwi Askan Wi génn na Taxawu Sénégal ci biir coalition bi. Yewwi ñoom li ñu jàpp mooy Taxawu Sénégal ak leen jiite daf leen wor, waaye waa Taxawu Sénégal ñoom niñ ko jàppee mooy demeewul noonu. Taskatu xabaar bi di Aliou Ndiaye dafa gis ni politique wàllum intérêt la, amaana yenn saay du ay mbirum wor lañ ciy wax. Niñ koy defee alxames bu jot, tey jile ñuy ànd ak yéen ci seen rubrique Les bonnes feuilles de la rédaction. Ibou Diouf sëgg ci lii di ab dictionnaire séeréer français, français séeréer, moom ka ko bind di Khady Faye, di ci jàngat bu baax a baax kàllaamay séeréer, waaye tamit niñ koy firee ci kàllaamay nasaraan. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy tàmbaleek mbirum Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor. Ñu ne nag moom dañ koo dindi ci fichier électoral bi, maanaam mënatul voter wala mënatul itamit ñu fal ko. L'Observateur journal bi moo génne xibaar bu ni mel. Ba tey rek ci journal bi, nee nañu sous-préfet bu Ngor Almadies jël na ab bataaxal jagleel ko commissaire bu Jëppal ngir ñu fexe ba notifier décision boobule maire bu Ziguinchor, waaw, di Ousmane Sonko. Waaye am na lu ko yoon may ngir fexe ba loolee di ab dogal bu ñu jël, ñu fexe ba gàntal ko. Ba léegi rek ci xibaar yi ci wàllum politique, xam ngeen di démb ba tey mu mel ni Taxawu Sénégal bokkatul ci biir coalition Yewwi Askan Wi, ndax génne nañ ko ci benn communiqué bu ñu génne. Ñoom waa Yewwi Askan Wi dañoo jàpp ni Taxawu Sénégal ak leen jiite di Khalifa Ababacar Sall dañ leen a wor daanaka, waaye loolu waa Taxawu gisee wuñ ko noonu. Taskatu xabaar bi di Aliou Ndiaye moom itam dafa jàpp ni politique ay mbirum intérêt la, ñaare mën na bañ a nekk mbirum wor. Fatou Bintou Konté.
Bi nga xam ne Yewwi Askan Wi moom la génnee di wax ni ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Taxawu Sénégal dañ leen a trahir. Communiqué boobee, ki nga xam ne ci ñoom la bokk, ñoom waa Taxawu Sénégal, mi ngi jàpp ni daal loolu amutoon benn njëriñ, te it ñi ko bind teguñu ko fenn.
D'abord maa ngi posé question: kan moo bind communiqué bi? Parce que depuis un certain temps dafa mel ni am na benn groupe bu nekk ci Yewwi boo xam ne objectif am mooy écarter Khalifa Ababacar Sall. Parce que Yewwi Askan Wi nag dafa am ñaari kuréel: conférence des leaders ak comité médiation ak arbitrage. Comité boobu moom moo war a saisir bépp question boo xam ne dafa am divergence entre ñaari kuréel. Ba fi ma toll, dégguma benn yoon foo xam ne kuréel googu dañu na.
Muy fàttali ni li nga xam ne moom moo di conférence des leaders yi nekk ci Yewwi Askan Wi, seen vocation nekkul ñu dàq ab parti politique ci seen biir coalition boobee.
Am na nit ñoo xam ni peut-être mere nañu Khalifa Sall ci investiture locale yi wala législative, tey jii ñu sauté ci occasion bi di venger wu, di utiliser Yewwi Askan Wi pour tenter de mettre en mal Khalifa avec opinion bi. Loolu nag ma jàpp ni bu dee dañu koy jéem, nañu xam ni c'est voué à l'échec, parce que Taxawu Sénégal te objectif am mooy travailler à faire accepter au maximum de Sénégalais la candidature de son leader, muy président Khalifa Ababacar Sall.
Kii di journaliste bi di Aliou Ndiaye dafa jàpp ni jamono ji nag li ngay nit ñi wax jeu d'intérêt rek jamono ji moom moo fi am. Moom mu xam ne ni politique nag trahison mun na cee ñàkk, ay intérêt dong la ku nekk di doxe.
Politique pour man amul wor, parce que politique jeu d'intérêt, ku nekk li noonu sa intérêt moom ngay def. Mais communication la boo xam ne nit ñi ci boppam lañ ko jëmale pour gëmloo ne ñii du ñu nit ñu baax, du ñu nit ñoo xam ne war nañ leen votel, pour que nit ñooñu bu ñu votelul Khalifa Sall ak Taxawu Dakar, votel leen ñoom pour que ñoom ñu jot ci nguur gi. Parce que loolu ci kiiwu teen bi, ñi amul baag ñoo ko indi. Fi mu nekk ñi bëgg a jot ci baag bi ñoo bëri, loolu rek moo indi coow li.
Nag mun nañu jàpp ne lii nga xam ne moom moo di diggante Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal tas na. La ca mujj rek moom moo di conseil municipal bi nga xam ne amoon nañ ko démb ci ville de Dakar, te kii nga xam ne moo di premier adjoint au maire ba di Abass Fall, ñu mujj koo remplacer ak keneen.
Ci loolu nga wax, Fatou Bintou Konté, ginnaaw ba mu amee démb nag te mu jur coow lu baree bari, maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias moom dina amal ab point de presse tey jile ci ngoon lay doon bu 4 waxtu jotee, maanaam 16h, ca hôtel de ville. Ca Canada, police bu Ottawa moom mi ngi wër jamono ji 15 nit ay Sénégalais. Ñu ne ñoom dañoo dugg de force ci ambassade bu Sénégal nekk foofule. Ñoom sax nag démb jël nañu seeni nataal, ñu siiwal ko ci réseaux Yi ñoom nag bokk na ci liñ leen di toppee, ñu ne ay yàqu-yàqu yu ñu fa def ci ambassade boobule, dugg fa de force, indi fa ay yàqu-yàqu yu baree bari. Ba tax na division centrale unité des enquêtes criminelles bu service de police bu Ottawa mi ngi sàkku ci képp ku xàmmee nit ñooñu ñu def ci réseaux sociaux yi, ñu mën a jokkoo ak ñoom. Ci wàllum politique ak présidentielle bu 2024 bi ñuy waajal ak candidature bu Benno Bokk Yaakaar bi kenn xamagul ba tey. Fédération nationale bi ëmb soxna yi nekk ci kaw gi, ñoom nag daanaka ñu ngay rëdd ki ñu bëgg mu nekk candidat. Nee nañu ku mel ni président Macky Sall, loolu la ñu bëgg ci ay taxawaay lu soxal askan wi ak lu ni mel. Ñoom moom lañ xamle. Fédération boobu yëkkati ay kàddu ci benn ndaje buñ doon amal. Dañ ciy déglu Adja Ndiouk Lindor Mbaye, moom moo jiit, moo leen jiite, ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo ci Kaolack.
Fi am di liggéeyal ay nit, di liggéeyal ay nit bañ xam ko, xëy ci seeni propre moyen, seeni doole, seen njaq, ñu ne dañ lay sargal, doy na sant Yàlla. Ndax ku ne xam ne ne liggéey ak monde rural dafa métti, parce que dañ di ñu néew doole. État war ñu jàppale, ñëpp war ñu jàppale. Bu diw bu nawet jotee, ma daw uti jiw, uti engrais, uti intrant, uti suuf pour ñoom. Ndeke ñoom loolu ñu ngi koy gis, ñu jóg jël seen initiative bopp, seen coobare bopp, ne dañ may sargal, kon lépp lu ma defoon benn dinaa ko yokk, ndax lii sedd na xol. Ñoom ñoo dajale, ñoom ñoo oote, ñoom ñoo mobilisé, ñoom béykat yi, góor ak jigéen ñi, Sénégal yëpp daje fi, la sous-région daje fi. Kon doy na sant Yàlla. Même diaspora bi, suñ présidente femme rurale bi nekk Paris ñëw na. Kon dañu sant Yàlla. Ñun amuñu candidat, président Macky Sall mooy suñ candidat. Kon képp ku mu tànn mooy suñ candidat, parce que bu may jógee ba ñoom ñu wëlbatiku tey di ma sargal, Yàlla ak moom la. Ndax bu dee jiwu moo ma koy jox, en passant nag ci ministère de l' agriculture, bu dee engrais moo ma koy jox, bu dee matériel agricole ñoom la, lépp lu mu ci doon moom la. Te def na ci njiw mbéy loo xam ne benn président mosu ko cee def de 60 ba léegi nag. Kon ñun suñu candidat mooy candidat bi mu choisir. Na fekk nag ka mu choisir nekk ki ñu bëgg, nekk ki mën a dimbale monde rural bi, parce que ku mu fi teg te dimbale woo monde rural bi, fa lañ lay teg. Kon na fi teg koo xam ne dina am njëriñ ci monde rural. Ñun daal, ku jàppale monde rural bi ñu jàppale, ku leen jàppale wu duñ la jàppale.
Ba léegi ci waajtaayu présidentielle bu 2024, ki Ousmane Kane la wuyoo, moom moo jiite coalition Union Sacrée du Sénégal. Moom nee na nar naa fa samp ndëndëm. Mu def déclaration am ca Mbuur ga mu cosaano. Moom nekkoon conseiller juridique secrétariat bu Nations Unies New York. Nee na nag dafa bëgg a ñëw soppi anam yu metti yenn ci ay Sénégalais wala yu bëri di dundee. Ci loolu yi tamit am na lu mu naqar lu mu yenn ci kàddu yu ñagas yi ñuy seetlu ci langue politique bi. Moom Ousmane Kane dañ koy déglu. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye ñoom ñoo taataan ay kàddoom ca Mbuur.
Dañu am benn décision boo xamante ni depuis quelques années nit ñi ñu ngi wax ni nañu ñëw pour bokk ci ñi nga xamante ni ñoo war a changer réew mi. Ma nekk candidat, loolu laa décidé pour élection 2024. Li tax ñu wax ko dafa am fu ñu ko teg. Yàlla dafa def ni bu dee xam-xam bi Yàlla may nañu ko, te li ñuy gis ci biti ñi ni di ko def te muy loo xamante ni du jafewul, bëgg liggéey la rek. Boo gisee xale yi di mbëkk gaal yi pour mën a dem Europe, c'est parce que amul benn perspective fii ci Sénégal. Loolu li ko waral mooy am jom. Moo tax man les jeunes dama leen di wax, jom mooy tax nit di def loolu. Bu Yàlla defee ba ñu am ndam, bu soobee Yàlla dinañu changer xar kanamu Sénégal.
Lii ab mbir mu doy waar la, ndax tey la def benn weer daanaka ay ndaw yu cosaanoo Fass Boye, 150 daanaka duggoon ci benn gaal doon jéem a dem fële ci Europe, ñu réer seeni mbokk. Ba léegi amuñu ci ñoom benn xibaar. Ñu dellu ca Fass Boye ci foofule, rawatina ca Daaru Xuddo, rawatina kon boog ca benn quartier boo xam ne ñu bëri ci ay njaboot ya fa nekk danoo jaaxle ndax seen doom yooyu xamuñu ci lan la ñu nekk jamono ji. Reportage Cheikh Anta Diop, Seylatir.
Ci naaj wu tàng fii ci Fass Boye, ñu bëri ñu ngi taxaw ci tefes gi di séentu fu sori ci géej gi. Góor gi moom ñi ngi ko fekk fii ci am mbaar bu jàkkaarloo géej gi. Moom de tàngoor wi da koo jàpp lool, sonn, am njàqare, ndaxte nee na juróom-ñaari tut tànkam de ñoo dem ci gaal yi.
Parce que famille bi benn famille la, mais dañ ci am njaboot, am nañ ci sept personnes yoo xam ne sama doom lañu.
Ñeent ñi sama sët lañu, te ñoom ñëpp ñu ngi ci gaal gi.
Ci quartier Penc nekk fii ci Fass Boye am na waajur yoo xamante ne nee nañu ndaw ñi fi nekkoon de ñu bëri dañoo dem ci gaal yi.
Suñu jarbaat ak suñu sët ñu ñoo bokk benn. Tey gis ngeen njaboot gaa ngi nii, ñëpp jaaxle nañu. Booba léegi dëkk bi boo xoolee tey ni mu demee, nga xam ni kenn lekkatul, kenn naanatul, kenn ku nekk yaa ngi sangeem tey, jaaxle lool, surtout jigéen ñi ñi nga xam ni dañu amoon seen njaboot, yaakaaroon leen, Yàlla dogal boobu ba léegi mënuñu xam ci ñoom dara. Tey gis ngeen njaboot gaa ngi nii, ñëpp jaaxle nañu. Léegi nag dëkk baa ngi nii, kenn liggéeyiwul, ndax kenn ku nekk yaa ngi xalaat gaal gi, problème bi mu am, xale ya problème yi ñu am, jafe-jafe yi ñu nekkee.
Goote Kànji mi dëkk ca Jogo Géej moom it njàqare la am ndaxte doomam ak ab jarbaatam ñi nga ca gaal ga.
Sama doom maa ko jur ci sama bopp ak ku nga xamante ne kii ba muy xale bu ndaw la ma ko papaam joxoon, di Moussa Mbaye, jox ma doomam.
Xale yi 10 fan ci weeru juillet lañu demoon ba léegi kenn gisul gaal gi, ba tax askanu Fass Boye, lii Teeni Naar, Jogo Géej, ñoom ñëpp it di sàkku ci nguur gi ñu jàppale leen dugg ci waax yi mën a xool nag fu ñu féete, te it bu fekkee ne xale yi dañoo suux ci géej gi ñu fexe ba gis leen.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Kii nag benn xale la bu ñu ne woon dafa réer, waaye mujj na feeñ. Ali Cissé lay wuyoo, toll ci 15 at, ab franco-sénégalais la moom. Ca Paris la réeree woon, waaye feeñ na te dara jotu ko. Moom mi ngi toll ci 15 at, ab waxamaane la. Ñu ne dafa réeroon bésub 3 fan ci weeru août bi ñu nekk. Brigade des mineurs moom moo ko for ba noppi yóbbu ko ci centre d'hébergement. Daanaka foofu la nekkoon ci lu toll ci 5 wala 6 fan sax laata ay waajuram di mën a jot ci moom. Ali Cissé moomu kon mujj naa feeñ. Ñu dellu si fii ci réew mi, wax ci wàllum wér-gi-yaram ak comité bi ëmb soxna yi nekk fii te ñuy amee ab way laago. Ñoom dañoo bëgg nag ñu gën leen a taxawu, rawatina ci wàllum santé de la reproduction, maanaam lépp lu aju ci wàllu ay jur ak sëy ak lu ni mel. Ñoom ñuy gën di woon nag ay maire yu département yu Pikine, Guédiawaye ak Kër Massar ngir ñu fexe ba am benn budget, maanaam koppar bu ñu leen jagleel ngir mën leen a taxawu. Khadiba moom dafa gis ni ngir mën a jot ci wàllum prise en charge boobu leen nekk na lu jafe-jafe. Moom moo jiite soxna yi nekk ci fédération sénégalaise yi ëmb nit yi dund ak ab laago. Ñu déglu ko ci micro Abdoulaye Anna.
Que jigéenu handicapé yi aussi dañu am ay besoins spécifiques. Su fekkee ne benn jigéen normal bu nekkul handicapé mi ngi accoucher, am na yoo xam ne du ko soxla, mais bu fekkee ne femme handicapée sur fauteuil roulant wala mu nekk personne de petite taille, boo ñëwee tey ci table de consultation, table bi gudd torop, du ci mën a yéeg. Nga ñëw ci communication bi avec nos sœurs yi nga xam ne duñu dégg, duñu mënuñu wax. Da ngay ñëw ci personnel bi santé bi, la majeure partie kenn kiiyu leen, kenn formé wu leen en langue des signes, donc day poser un problème de communication. Soo duggee aussi ci hôpitaux yi, affiches yi yëpp les aveugles, amul des écrits en braille, ça pose problème. Donc yooyu yëpp enquêtes yi da ko révélé. Santé dañ ko transféré ci compétence yi ñu transféré la bokk. Donc mairie yi war nañoo xam lii besoin personnes handicapées yi, femmes handicapées yi, xam li ñu war a defal ba mu accessible. Moo tax ñu bëgg ñu di ñu sóoraale ci les lignes budgétaires, parce que am na loo xamante ne aussi bu fekkee compétence transférée la, loolu rek moo ko mën a régler, avoir une ligne budgétaire boo xam ne dafay répondre ci préoccupation handicapés yi selon les besoins spécifiques.
Ñu soobu ci seen rubrique les bonnes feuilles de la rédaction. Tey jële Ibou Diouf yër benn dictionnaire séeréer français, français séeréer, te kii di Khady Faye bind ko. Moom lam ca bëgg rek mooy gën a xamle nit ñi ak kàllaama boobu, rawatina ak niñ koy tekkee ci kàllaamay nasaraan. Mu gis ni dina am ñu bëri ñu ko nar a soxla te mu dimbali leen lu bëree bëri. Les bonnes feuilles de la rédaction, Ibou Diouf, Amadou Ba.
Lu toll ci 200 page ak 75, mu utiliser ci lu toll ci 38 araf. Ñëw na tamit ci li ñu duppee grammaire ak conjugaison, lépp lu aju ci kàllaama séeréer, mu dëxëñ ko ci bile téere ngir jagleel ko askan bi.
Idée bi mu ngi jógee ci bi nga xamante ni am na ay nasaraan yu doon bëgg wàllu ci suñu réew, di leen jàppale, di leen dimbali, te léeg-léeg duñu xam nu ñuy waxee lu lay metti walla yenn jàngoro yi. Loolu yokk ci ne man ci àll bi laa juddoo, maa ngi juddoo Siin, màggee fa ba nu may amee kii sama entrée en sixième, bëgg tamit sama culture.
Di daje tamit ay nit ñu ma koy fàttali.
Séeréer bokk ci langue wala kàllama yi ñuy jëfandikoo fii ci réew mi. Ñu ne nag am na taarix bu ci lalu, loolu waral Khady Faye mi ñëwaat ci li ni mel ngir amal ci ab njàngat, jagleel ko tamit ñi nga xamante ne ñoo ci bëgg a def ay gëstu.
Depuis 2007 laa tàmbalee di ko bind. Depuis 2007, at yu njëkk yi laa gën a bind nag, mais yàgg naa di ko bind. Def naa ay recherche ci internet bi, ci Wikipédia ak yeneen site web. Namp gi ma ko namp surtout ak màgg gi ma màgg ci àll bi ba am entrée en sixième, comme ni ma ko waxee léegi, am lu ma dund ci sama culture. Tamit am na sama ay mbokk yoo xam ne jàppale nañ ma ci ay conseils yu avisés.
Khady Faye mi ne lim si jublu mooy fàttali ne lii di langue di kàllama dafa bokk ci suñu cosaan ak aada, bokk na tamit ci li ñuy jëfandikoo ngir jàllale li nga xamante ne mooy ay kàddu.
Message bi mooy ñaax rek, ñaax sama bopp d'abord, ñu gën a fonk suñu culture, ndaxte Cheikh Anta Diop dafa doon wax ni bu ñu jàngee, ak ñeneen chercheurs yu koy wax tamit ne bu ñu jàngee ak suñu làkk, dinañu gën a mën a gaaw a comprendre li nga xamante ni moom la ñuy jàng. Langue bu nekk dafay véhiculer culture.
Khady Faye ci dictionnaire bi nag fësal na ne li nga xamante ne moo aju ci wàllu séeréer, ab décret taxawoon na ci loolee ñu duppee ko décret numéro 75 025, ci atum 1975 lañ ko taxawaloon. Séeréer bi ñu doon amal njàngat ci téere bi ne rek ci branche atlantique muy langue nigéro-congolaise yi la bokk.
Jërëjëf Ibou Diouf. Wàllum tàggat yaram ak village yu Dagg Xolpa, Ñaay Xaay ak Kadam, ñoom li ñu ñàkk mooy ay jumtuwaay yu ñu mën a demee di tàggatoo foofu ndaw ñi, te nekk fu soriwul dara aéroport international Blaise Diagne bu Diass, ci ab terrain vague, maanaam benn nand foy foy rek. Foofu la ñuy nekk bu ñu waree amal seenu tàggat yaram. Am na ku fa nekk jiite ab mouvement di Aliou Sow, moom nee na nag dina fexe dem ba ci kilifa yi ngir ñu taxawu leen ci ay infrastructure sportive. Moom moo nekkoon parrain wu final boobule, moom Aliou Sow. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Gis nañ ni li ñu war def bëri na, mais aussi pour ñu gis yenn yi, il faut ñu ñëw ci yu mel nii, ñu mën a xam aussi, mën a ràññee. Surtout soo xoolee terrain bi moom, football ci conditions yi xaw naa doy waar tuuti. Ñu gis aussi ne dëkk yu bëgg football lañu, ñu soxla taxawaay ak assistance. Loolu aussi nañu xool ak les autorités compétentes de la localité ni ñu mën a defee main dans la main, ñu jàppalante suñu biir, incha Allah, pour que le football wala le sport soit un secteur boo xam ne dañ koy développer bu baax secteur bi nii. Un message bu may lancer toujours à la jeunesse, mu nekk une jeunesse consciente, ñoo xam ne avenir u dëkk ci jeunesse la dépendre, ci la reposer aussi. Tey ñu ngi fiy ñëw ak yeneen jumtuwaay, kon àdduna moom lépp gëm-gëm la rek. Nañuy jël ay références, jël ay modèles, teg leen, ñu jeunes yi di xool si ñoom, xam ne am.
Ñu soobu ci ponk bu mujj ci xibaar yi, muy yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Parti Pastef gi ñu tas, ki ko jiite woon di Ousmane Sonko, bu amutuk Pastef dëgg, fàllu mbaa fàlle dana ko ta. Li tax mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Journal bi nee nañu raaye nañu tur Ousmane Sonko ci liste électorale yi ndax condamnation par contumace gi gàlle ci ndoddam. Leetar bi wane ne moom Ousmane Sonko perte na ay droit am. Journal bi nee nañu sous-préfet bu Ngor Almadies jébbal na ko commissaire bu Jëppal Derklé ngir mu yegge ko borom Pastef. Daan yi ñu ko daan ci coow li doxoon diggam ak Adji Sarr moo fa jaar. Ci jamono jooje, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne ca mairie bu Ndakaaru, lëngoo ba woon ci diggante Taxaw bu ñoom Khalifa Ababacar Sall ak parti Pastef bu ñoom Ousmane Sonko, lëngoo ba dakk na, ànd bi yem na fa. Bi ñuy samp démb bureau municipal maire Ndakaaru, journal bi nee nañu Abbas Fall bu parti Pastef mi newoon premier adjoint maire Ndakaaru dañu ko tëbal ndax mbiri parité. Candidat bu jigéen bi waa parti Pastef sampoon, bëggoon mu wutu Abbas Fall ca poste premier adjoint maire bu Ndakaaru, moom it dafa ñàkk. Madame Ngone Mbeng bokk ci Taxawu Dakar, moom la ñu fal premier adjoint bu maire Ndakaaru. Journal L'Info bind ci xëtam mu njëkk ni bëjoo ak réeroo gem ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, mu di duel entre Pastef ak Taxawu, mbir yi law nañu ba yegg ca mairie bu Ndakaaru. Bés bi Le Jour di ko dëggal ci xëtamu njëkk, di ñu xamal ne dogooga ma ngay wéy. Vox Populi mel ne ku naan ñu plus garaaw, féewaloo gu réy moo am ci biir opposition bi, ndax kii di Khalifa Ababacar Sall moom ak waa këram yi di waa Taxawu di ñu sos Yewwi Askan Wi. Waaye Yewwi Askan Wi daje nañu démb ba génnee Khalifa Ababacar Sall, dàq ko ci conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi. Li ko waral, L'Observateur nee nañu mooy ni ñu taxawalee bureau municipal bu mairie bu Dakar, ndax nee nañu waaye Yewwi dañoo jàpp ne waa Taxawu bu Khalifa dañu ciy dugal ay wor. Jëlee gi ñu jëlee Abbas Fall ci siisu premier adjoint maire bu Ndakaaru, Les Échos nee nañu dafa Dafa yokk ci xar mi karaw, waaye du loolee rek moo tax waaye Yeewi Khalifa Ababacar Sall ne dem gi mu demoon bokk ci dialogue national bit ci la. Gis nañu it ne Khalifa Sall ak waa këram yi, guddi yu ñu toll jege nañu lool waa Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin ne ko te muy lu wér, waa kër Khalifa Sall yi di waa Taxawu ak waa kër Macky Sall yi di waa Benno Bokk Yaakaar, jamono ji dañoo mel ni mburóokum sow. Walf Quotidien nañu dafa feeñ sax ca mairie bu Ndakaaru, ci bureau bi yees ba ñu fa samp démb. Fa la ñu gën a seetloo ne waa Taxaw ak waa Benno ñoo ngi dund seen best lune de miel. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, kan mooy doon seen candidat ci élection présidentielle yi 2024? La Tribune di ñu wax ne kenn tanewu la ci, te nag suñu moytuwul danañu gis ñetti candidat yu Benno Bokk Yaakaar yu bokkandoo sóobandoo ci élection présidentielle yi 2024, ndax ñi xëccoo yëf yi amul kenn ci ñoom koo xam ne pare nga ngir bàyyi sa morom mu dem. Du Mahammed Boun Abdallah Dionne, du Abdoulaye Daouda Diallo, du Amadou Mame Diop, te it du Amadou Ba. Moom Amadou Ba moomee, député Alimani, président conseil départemental bu Nioro, bokk ci Parti socialiste, mi ngi leeral ci xët mu njëkku Tribune ne ci biir Parti socialiste ña fa nekk 90% yëpp seen choix Amadou Ba la. Honorable député Alimane dolli ci weddi li ñuy wax ne moom ak Aminata Mbengue Ndiaye, njiital Parti socialiste, dañoo réeroo ci choix candidat Benno Bokk Yaakaar. Alimane ne na ci yéenekaay bi loolee amul, ku ko wax wax ngay sos, wax nga waxi yàqkat. Parti socialiste mooy Aminata Mbengue Ndiaye, te man tey laa gën a dogu nekk ci wetam, topp ci ginnaawam, ànd ak moom ñëwee li ñuy xeex ngir kii dooni candidat bi Benno Bokk Yaakaar di tànn doon ko mën a saafara tawate askan wi. Abdoulaye Daouda Diallo, président Conseil économique, social ak environnemental, bokk ci candidat yi ñuy dégg ci candidature Benno Bokk Yaakaar, mi ngi ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Ñi bokk ci APR te fare ci diwaanu Njum, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne nee nañu seen bëgg-bëgg mooy Abdoulaye Daouda Diallo doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ndax nee nañu ba muy miti ñuy dàq Macky Sall ci biir Parti démocratique Sénégal ak di ko indil ay ñol-ñol, Abdoulaye Daouda Diallo moo takkoonu fitam, jiital ngorom, dem ànd ji ak moom ngir jëmmal yéene président Macky Sall gi jëm ci suqali diwaanu Tambacounda ba def ko pôle de développement économique ak social. Tribune nee nañu moo waral président conseil départementalu dëkk ba di Mamadou Kassé dajale woon maire yi dëkk ba ngir ñu jëmbat yitte yi ci l'essentiel, maanaam lii farata. Fot fot taxul mbaam tàggoo ki noppam. Teg loxo gi ñuy teg loxo farandooy Ousmane Sonko yi, Source A nee nañu mi ngi wéy ba léegi, ndax démb rek am na 20 patriote ak ñett yu ñu yóbbu ca kaso ba. Moom yéene kay bi di Source A mi ngi ñuy wax it ne ba démb rek bu ñu calculé militant Pastef yi ñu yóbbu ca kaso ba ëpp nañu 800 personnes, di 800 nit. Nit ñi demoon songi ambassade du Sénégal ba ca Canada, caxat-caxate ko, yàqate ko, Le Quotidien nee nañu bu ñu moytuwul tama du leen ëppi buum, ndax ñi def loole ñi ngi leen di wër wër gu mit. Am na lu mat 15 ci ñoom ñoo xam ne xàmmee nañu leen, xàmmee seeni kanam. Li ñu xamagul mooy fan la ñu nekk. Direct News mel ne ku naan ñu dafay yàgg rek waaye dinañu feeñ, ndax unité des enquêtes criminelles bu police bu Ottawa dugg na ci. Ñu génn fa dellu si ci réew mi, jël Soleil national mi xëy dugg ci marché bi ngir waxtaani ndugg mu seer mi ci marché bi. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, lujum yi ak ni ñu seere jamono ji, Soleil national mi ngi ñuy wax ne dafa feeñ bu baax a baax ci poos yi borom kër yi. Soble si waral coow leeg mbambuli, lii Quotidien xëy na di ca laaj ab laaj boo xam ne leer na ma ne njóobeen yi ak séeréer yi duñu nangu laaj bi jëm kaw. Li journal bi di laaj moo di est-ce que duñu jàpp ci Yàlla génnee soble si ci li ñuy lekk.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, yéen itam sant leen ci ànd beeg ñun. Rédaction bi di leen dig daje 19h30 incha Allah, xibaar yi ci wolof, 20h en français. Ci kanam tuuti ngeen ànd ak Pape Cheikh Diallo ci pàcc bu mujj bu Midi Plus. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen yendu ak jàmm, jërë ngeen jëf.